Jërë ngeen jëf mbokku internet Allô Sénégal, saa su ne mbégte ak contentement la ñu am di leen di kàttal ci seen actu du net. Dox ko ak Mame Ndiaye Savon, sama yaay jëkkëram moo ko doon dóor jaasi. Moom nag loolee la daal di wax fee ca Confidence ba ñu ko rek daal di invité woon, waaye it mu amati yeneen kàddu yoo xam ne rek daal di ko yëkkati jëmale ko ci jëkkëram joojee di monsieur Faye. Mu mel ni rek ñoom ñaar daa daal di confirmer seen divorce jëm ca loolee. Leneen it daañu àddu rek jëm ci ba léegi ci wàllum people ak ki nga xamante ni rek mooy waa Safari. Waa Safari nag daal dinañ leen décorer ci prix yi nga xam ne rek mooy prix Léopold Sédar Senghor yi nga xam ne rek moom moomee bàyyi woon na ko fi. Mu mel ni ñoom waa Safari ngeen gis leen en toute blanche, ñu daal di sol seen ay robe blanc, waaye it daal di téye seen coupe. Mu mel ni loo xamante ni la femme noire, femme africain la daal di tudd. Leneen it daañu àddu jëm ca li nga xamante ni rek mooy inauguration bu Aïda Samb. Ñëpp rek daal di nañu nemmeeku ni moom moomee jóge na fee ca Prince Art, waaye it dellu si waat na ca la tax mu jóge fa. Moom nag nee na du leen rek loo xam ni aw ñaapteef la jëm ci seen diggante, waaye ma nga ñuy xamal rek ni moom dafa rek ci ab labelu boppam, looloo tax mu daal di fa jóge. Waaye it ñu rek di ko félicité waat ci bitigam boobee nga xam ne rek daal dina ko tijji. Leneen it daañu àddu jëm ci ba léegi ci wàllum confession confidence. Mu mel ni ki nga xam ne mooy Diaw Ketchup, moom it daal dinañ ko fa dalal, mu yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci ki nga xamante ne rek mooy amitié moom ak Amadou Sall, di doom ci ki nga xamante ne rek mooy ña fare woon ca nguur gi. Mu mel ni rek moom nee na loolee mu àndoon ak moom mu ngi koy rëcc bu baax, ndax daal dina ko coûter cher. Waaye moom it dellu si waat na, moom Diaw Ketchup, di wax rek ni gorom bu nga xamante ne rek moom la nekkaloon, gorom boobee moo daal di tasub sëyam. Ci wàllum sëy la ñuy des ba léegi, ndax gisoon nañu mariage bi nga xam ne rek moo doxoon ci diggante Zeyna Ndour ak ki nga xamante ne rek mooy Adama Bey. Mu mel ni rek Bouba Ndour daal dina rek affiché ab photo bi nga xam ne rek moom la gën a préféré ci mariage bu ngeen di ko seen, muy jabaram ji ak ki nga xamante ne mooy Zeyna Ndour. Mu nekk lu rafet. Ba léegi ñu desandi ci Zeyna Ndour, ñu admiré les demoiselles d'honneur de Zeyna Ndour lors de son mariage. Ngeen koy gis noonu, ñi nga xam ne rek ñoo toppoon Zeyna, waaye it def ay robe yi rafet. Ba tey ci Zeyna Ndour la ñuy desandi, ndax gis nañu ab benn photo boo xam ne rek daal dina ko publier, ñu ne Zeyna Ndour et Adama Bey en mode collé serré. Ngeen di gis noonu ñoom ñaar ñuy dund rek seen nopp mbëggeel nu mu waree, ñu ko séem noonu en image. Waaye it dañuy rek addu jëm ci leneen. Tey daal di jëm ci leneen, wàllum mariage ba tey ak Jojo Mbow. Jojo Mbow nag ñu daal di ko nemmeeku woon fecc série Babel. Moom nag nekkee samedi la ñu gis image yi muy défilé, ñu naan moom Jojo dañ ko marié wala marié wuñu ko. Waaye it gis nañ ko mu def robam bu blanc bu rafet loolu, tàllal ñaari loxo ba mu neex ko, mu tàllal ñeenti loxo. Ñii nag ni ñetteel la, ñii ni ñeenteel la, ak lu mu mënti doon rek moom Jojo daal dina sañse loolu. Ba léegi it ci wàllu mariage, Mariam Diallo, Mariam wala sax Mama Diallo, di animatrice de la Sen TV, moom it daal dina marié nekkee samedi. Ngeen gis image yi toute ravissante, moom moomee muy rek dundu li nga xam ne rek mooy sëyam di aawa yaay. Ngeen gis image yi muy défilé moom moomee. Waaye it ñu de addu jëm ci Pape Diouf mi nga xam ne rek daal dina enflammé fii anniversaire am bu COP 21. Moom nag Pape Diouf ba léegi rek ma ngay wuyoo turam, moom Pape, ñëpp rek di ko félicité ca loolee. Waaye it le golden boy de la musique sénégalaise di Wally Ballago Seck, gis nañ ko moom ak ki nga xam ne mooy Miss Sénégal 2024, mu di ko way way ba amul fenn, waaye it di ko bàkk. Moom Wally Ballago Seck it ñu gis ko ak Mandiaye mi nga xam ne rek frère am la, waaye it rakkam la. Ñoom ñaar it ñu daal di def seen duo bu am solo boo xam ne rek ñëpp daal di nañ ko rafetlu. Ba tey rek ñu des ci wàllum way ak Titi, gis nañ ko ak ki nga xam ne rek mooy As the Best. Moom moomee nag ci kaw taal bi, mu mel ni rek daal dinañu wàccee foofu ba mu rek mel ni zéro. Ñoom ñaar nag seenub duo, sénégalais yëpp it daal di ko rafetlu loolu jëm ca la nga xamante ni rek moom moo fa amoon. Le nouveau clip de Fata, moom tamit ak ki nga xamante ni rek mooy El Hadj Diouf, ñoom it seenu clip bi nga xam ne rek fi ñu toll nii lëmbee na jamono, nekk na loo xam it neex na loolu ñi nga xamante ne rek ñooy sénégalais yi nga xam ne ñoo koy déglu. Mu mel ni rek lu rafet moo am ci seenub diggante. Dañuy rek daal di addu jëm ci la société ak ki nga xamante ni rek mooy Neuf Xale yi nga xamante ni ay Sierra Leone lañu daal di jugee. Ñoom ñaar ñoom ñooñee nag ñoom la ñu fekk rek ñuy daal di def ab ñaawteef, maanaam di jaay seen bopp fee ca Médina. Mu mel ni loolee nekk na loo xam ni fi ñu tollu tembe ñëpp rek daal di nañu ko ñaawlu bu baax. Mu doon ab ñaawteef boo xamante ni kenn rek bugg ko. Leneen it daañu àddu jëm ci wàllum société ba tey fee ca Mbacké, une fille voilée par quatre hommes devant son copain. Mu mel ni rek ku jigéen kii nekk ca Mbàkke, moom nag ñeenti góor rek ñoo ko daal di violé, te sax copain ma nga fa woon. Mu mel ni rek loolu nekk na loo xam it fañ tollu tembe ñëpp rek ña ngay addu di jëm ca loolee. Mu mel ni it ñëpp rek ñaawlu nañu jëf joojee nga xam ne rek daal di nañ ko amal. Ñu daal di addu dem ci langum politique mi ak ki nga xamante ne rek mooy Aïssatou Tall Sall ak ki nga xam ne mooy Adama Gaye. Ñoom ñaar nag seen coow fi ñu tollu tembe nekk na ab coow loo xamante ne nag mi ngi bëgg a ëpp ci yaama wax waxooma li am amul. Mu mel ni rek ñoom ñaar ñooñee nag loolee nekk na loo xamante ni ci seen diggante fi ñu toll nii ab ñagas-ñagas dong la te daal di indi crise à l'Assemblée nationale. Les proches de l'ancien PM Amadou Ba à Thiès, mu mel ni rek Abdou Mbow la ñuy daal di waxal foofu, moom nga xam ne fi ñu toll flambeau bi nga xam ne rek moo nekk ci coalition ba moom moo ko daal di téye. Mu mel ni rek ma ngay def lu ne moom pour rek li nga xam ne mooy Assemblée nationale ba ñu bañ ko rek daal di dissoudre. Leneen it daañu addu jëm ci nomination bi nga xam ne rek amaloon nañ ko ci Ndéné Mbodj, moom nag di DG du COUD. Moom nag ma ngay wuyu ci accusation yi nga xam ne rek moom lañ ko accusé woon, di wax ni ca Benno Bokk Yaakaar, maanaam ca APR la bokk. Moom nag ma ngay indi leeral ni bokkul benn yoon ca fa nga xamante ni rek mooy APR. Gouvernement d'Ousmane Sonko, inquiétude autour du ministre Serigne Gueye Diop. Mu mel ni rek moom la daal di wax, moom Serigne Gueye Diop, ak nomination yi nga xam ne rek jot nañ ko fay amal. Mu mel ni dañu ne ki nga xam ne mooy Yacine Fall, nekk ki nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu wàllum biti réew, ministre des Affaires étrangères, ñu ni rek doomam la ñu daal di tal, doomam la ñu daal di tagg. Mu mel ni it loolee nekk na koo xamante ni jur na polémique loolu jëm ci li nga xamante ni rek mooy société bi fi ñu toll ni kenn ku ci nekk yaa ngay addu du ci jëm. Waaye it di wax rek ni ñoom ñooñee dañoo rek jëlub gâteau bi daal di ko séddoo ci seen biir. Mu mel ni loolu it indi na ab coow lu rëy jëm ci seen biir. Dañuy rek daal di tëjee ak tàggat yaram, daal di ko rek tëjee ak lamb ji doxoon ci jëm ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni rek mooy Tapha Tine. Mu mel ni Balla Gaye 2 daal dina door Tapha Tine, daal di ko daan jël bu amul fenn. Waaye it polémique daal dina ca bëri loolu, ndax mu ñu teewloo Tapha Tine, moom nag première réaction moom nee na bët bi sax gisatul. Waaye it ki nga xamante ni rek mooy Pawlish Mbaye ma ngay àddu di jëm ca lamb joojee, di wax ni Tapha Tine dafa rek wéet ci lamb ja, waaye it di wax ni dañ koo sott. Ñenn ñi nag ni Aziz Ndiaye moo amal lu ni mel, empereur bi moo ko bëgg a jël jox ko Balla Gaye 2, ndax empereur bi it ñu fàttali ni ku ko jël rek da ngay am salaire pour million par weer, waaye it am ay bénéficiaires yoo xamante ni rek ci wàllum dund la goo xam ne di nga ko rek daal di am. Waaye it ñu gis Miss Ndiaye moom nag en tenue sport, waaye it nekk nit ku kontaan loolu ci li nga xam ne rek mooy victoire Balla Gaye bi, ngeen gis ko mu di ko savouré. Waaye it gis nañu ki nga xamante ne rek mooy buur yi di jabaram dellu si waat di wax ni rek dafa kontaan loolu, waaye it di wax rek ni Balla Gaye de laata moo dem ci fi nga xamante ne rek mooy ca lamb ja, moom Balla da koo jëndal iPhone 15 Pro Max, ni ko buri ñaanal ma. Jàpp na ni nag loolee moo indi ndam li, ndax nee na jëkkëram joojee nga xam ne rek fi ñu tollu tembe moo rek nekk empereur boobee, mooy léppam. Waaye it ñaan li nga xam ne rek ma ngi ko doon sàkku ci moom, Yàlla rek daal dina leen ko may. Fii rek la ñuy daal di ndax képpe suñu bloc des formations, joxe ci leen dig daje ba ëllëg incha Allah ci suñu yeneen programme. Jërë ngeen.